Jàngat bi ma ci am moom mooy niveau bi lu ñu mën a wax, maanaam ni nga xam ni points focaux yi noonu la ñu jëlee formation bi. Plateforme observatoire bi, mën naa jàpp ni ñoom xam nañu ko, xam nañu njariñ bi, parce que loolu surtout lu am solo la, parce que booy liggéey ci dara na nga xam njariñ bi, xam lu mu la mën a indil. Ñoom gis nañu loolu ci mbir mi, parce que gis nañ ni bu ñu ginnaaw bi ñu xam ni maîtriser nañu plateforme bi, outil bi dina leen dimbali seen liggéey pour bu ñuy def seen budget, bu ñuy def maanaam préparer planification yeeg yooyu. Données yi nga am ni moom la ñu dugaloon, dañ ko traité ba mu nekk indicateur. Si yooyu la ñuy génne, muy nekk ay tableau de bord, wala mu nekk si carte bi, wala mu nekk ci maanaam lu ñu tuddee kii histogramme, maanaam ay graphique yoo xam ni da leen di dimbali pour ñu gis indicateur bi ni mu bindoo, fi mu jógee ak fa mu nekk. Niveau yooyu la ñuy jéem a xool. Su ko defee, si yooyu la ñuy sukkandiku pour wax ni fii war nañ fi def investissement, maanaam benn classe wala ñaari classe. Parce que lu tax? Parce que élèves yi nga xam ne ñoo jógee préscolaire wala ci second élémentaire bi, am na toll nañu nombre boo xam ne bi il faut ñu am yeneen classe, wala il faut ñu am ay enseignants yuy ñëw ak yooyu. Ci indicateur yooyu mooy tax loolu liggéey boobu mën a yomb. Donc njariñ boobu gis nañ ko ci. Baneen bi ma si mën a wax moom mooy ñun si sañu bopp ADL gis na ne ni kat plateforme bi gars yi jël nañ ko mu nekk seen yëfi bopp, parce que ñun mënuñu nekk Dakar di leen wax, mais ñoom sur le terrain bu ñu dañu am accès si plateforme bi. Ku nekk am nga sa login ak mot de passe boo xam da ngay dugg ci biir, def xool li ngay xool, nga travailler si jox information sa maire ak wala beneen partenaire wala autorité bu ñëw soxla, mën nga ko jox la bonne information. Loolu moom constaté nañ ko, donc lu ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax. Mooy que formation bi ñu def fii, bu ñu fi jógee ñu bañ a bàyyi mbir mi, maanaam bu ñu delloo nañu continuer di ko saytu, parce que bu ñu ko saytuwul rek mën nañu fàtte, te bu ñu fàttee ay jafe-jafe lay indi. Donc dañ leen di demander, dinañ leen jox maanaam li ñu tuddee manuel, dañ koy yóbbaale, boo xam ne bii dañ leen wan ni ñuy duggee ci plateforme bi, buñ ci duggee liggéey biñ ci war a def. Yooyu def nañ ko ci benn manuel, tënk benn livre boo xam ne bind nañ ci yooyu. Waaye ñoom bu ñu delloo, il faut ñu pratiquer, maanaam seen ordinateur, waaye il faut ñu am connexion internet. Kon boog maire yi, les maires, ñu ngi leen di interpeller ci loolu, ñu jàppale leen ñoom pour ñu am ordinateur, di am connexion internet pour mën a def liggéey bi. Waaw, loolu dinañ ci def ay jéego pour jàppale leen ñu am outil yooyu, ordinateur ak connexion internet, pour liggéey bi gën a yomb. Waaw, loolu daal wax nañ leen ni fii ak ay diir dinañ ñëwaat pour ñu def collecte données yi. Bu ñu defee collecte données yi ba indicateurs yi ñu renseigné, ñoom dinañ gis njëriñ bi. Bu boobaa defe naa ni maire bi, buñ ko nee war na prévoir ci budget loo xam ne lii day jëm ci ordinateur yi ñu koy jënd ak yooyu pour liggéey bi, dina ci sawar, yaakaar naa.